Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokk yi, mbokki daar Quran wa sunna, mbokki alquran ak sunna, ak képp kuy déglu sama audio bi ak groupe bu munti nekk, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen di ziyaar. Macha Allah, di jéggalu nag ci semaine bi passé ñëwuñu woon ci émission santé, ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax. Waa tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci beneen thème boo xamante ne mën nañ ne kuy topp yenn actualité yi di nga gis ne fan yi médecin yi ñu ngi ciy faral di si wax, même bu fekkente ne ay weer a ngi sax ñu ngi nekk di ci wax. Soo leen seetloo fan yi réseaux sociaux yi d'ici il y a un mois wala 2, 3 mois, dafa am benn mbir boo xamante ne léegi moom la vendeuse en ligne di gën a jaay, boog ñi ci ëpp moom nañuy gën a jaay. Maanaam li ñuy jaay mbirum jigéen lay doon, loo xamante ne ci kanamu jigéen lay dem. Maanaam ñoom luñ koy woowee mooy day neexal sëy, wala luy xatal jigéen, wala sa borom soo koy utiliser sa borom kër day kontaan si yow, wala sa kanam dafay set. Maanaam genre yooyu léegi jaaykat ñi nga xamante ne ñii di jaay loolu léegi sax mën nañ ne est-ce que ëpp ñu sax ñii di jaay ay yére ki nangam nangam, tellement que léegi sénégalais yi dañ ci prisé trop. Foofu nag nañ bëggoon def benn alerte, ñu ne soxna yi nañ def nànk, ndax kanamu jigéen, borom bi subhaanahu wa taala nim ñu bindee, wax dëgg fa neex Yàlla, amul nu man nu ma ko mën a misaale, man aw ma ko, ndax loo xamante ne nii vraiment mooy maanaam mooy setal boppam. Loolu la borom bi daf ñu bind de telle sorte que suñu appareil ci boppam, maanaam kanamu jigéen ci boppam, moom mooy raxas boppam, moom mooy defar boppam tout le temps, mooy setal boppam. Donc soo ko tegalee leneen rek, changement day am. Léegi nag ci loolu lañ bëggoon a waxtaan tuuti. Xam naa waxtaan bu ramassé lay doon, ndax nombre de minutes duñu ko may. Moo tax tout d'abord lan lañu bëggoon a wax mooy ne mbirum perte blanche moom nañuy faral di gën a dégg question yooyu. Perte blanche lu loo xamante ne lu naturel la, loolu nañu war a xam. Maanaam nit ki mënul ne dafa gis perte blanche égal dafa feebar wala dara da koo dal. Déedéet, perte blanche dafa nekk lu naturel, rawatina par exemple muy waaj a gis ay réglam, wala mu nekk période boo xamante ne période boobu am na jigéen période boo xam ne su si sëyee le plus souvent dafay ëmb, maanaam période ovulation bi foofu wala veille ovulation bi foofu, perte blanche dafay gën a yokk pour yombal foofu su sëyee ak boroom këram doom mën faa sosu. Ah, léegi perte blanche yooyu maanaam dafa war a nekk loo xamante ne aussi lu normal mooy maanaam mën na bëri période boobu, mën na bëri, certes mën na bëri, mën na weex, mais warul xeeñ, maanaam warul am benn odeur, kanam gu jigéen gi tamit warul xasan, ah, suy sëy warul metti, mi noonu. Donc dafa nekk donc lu normal. Léegi bu fekkente ne lii ma lim yépp changement daf ci am, boobaa dañ naan kii kat dafa amee infection. Te ñaari façon infection nañuy faral di gis. Infection boo xamante ne moom nañuy woowee sexuellement transmissible, maanaam ku ko am dina ko wàll keneen ki muy sëyal, kooku wàll ko keneen, kooku wàll keneen. Loolu li koy faral di indi le plus souvent mooy ñi am partenaire sexuel yu bëri, maanaam ñi di sëy ci, par exemple jigéen boo xamante ne day am partenaire yu bëri ñu muy sëyal day bëri, wala góor boo xamante ne jigéen ñu bëri, en plus ñooñu teewuñ seen bopp daal. Donc yenn feebar yooyu si ñoom nga koy gën a gis. Te sama waxtaan tey sax ak sewul ci loolu. Amaan na yeneen façon infection yoo xamante ne ñun si boppam ñoo koy teg suñu bopp. Côté boobu nag foofu laay accentuer waxtaan bi, mooy ne dafa am ay doomu jàngoro yoo xamante ne certes ay doomu jàngoro nañ leen di tuddee, mais ñoom ay soldaar nañ ci kanamu jigéen. Ay soldaar nañ leen tuddee, ay doomu jàngoro nañ certes, mais doomu jàngoro yoo xam ne duñu lore, dañ nekk stade naturel. Ñoom dañuy nekk ci kanamu jigéen ki, ñoom dañuy bokk na ci ñi di aar.
Kanamu jigéen. Léegi nag, bu fekkente ne xale bu jigéen bi chaque instant mu ngi def ay mbir ci kanamam, chaque instant mi ngi raxas kanamam, muy ay saaboog ay gel intime ak lu nekk mu def ko chaque instant, chaque instant, day dem ba daf leen di perturber. Ñoom duñu xamante ci ñu nekk lan la, parce que ñoom ci li ñuy soxla, environnement bi ñuy soxla war a nekk, yow yaa ngi leen di agressé, yaa ngi leen di changer. Donc loolee waral yenn infection yi. Ñaar ñoo ci gën a, ñooñ lañuy gën a faral di gis, mooy ne am na si boo xamante ne mooy bi gën a fréquent, moom nañu woowee candidose yi, candidose vaginale. Yooyu ay champignon ñoo koy waral. Champignon yooyu ñu ngi ak ñun étant normal, mais soo leen am na nooy nit ki ni muy comporté woo ak yaramam rek, ñoom dañuy multiplier wu. Donc ñetti causes yi bokk na ci li leen tax ñuy multiplier wu, mooy ne raxas bu bari bi, mooy li ma waxoon sànq, raxas bu bari, donc danga leen di perturber. Ñaareel ba, ñoom dañoo bëgg lu guus, donc slip yi, jéggal ma ci kàddu yi, slip yu guus yi, maanaam fóot ba pare dugal sa salle de bain, weer ko foofu, bàyyi noonu, doo ko teg ci naaj bi wala doo paase wala dara. Donc guus guus boobu mën na leen déranger. Ah, wala am na, des na beneen boo xamante ne nii tamit day tax nit ki dafay faral di am candidose yi. Te candidose yi ñoom seen naka nañuy xale bu jigéen naka lay feeñee ci ku jigéen, te mën na dal képp de, mën na dal ku sëy, ku sëyagul, xale sax mën na koo dal, ndax dañ koy gis ci xale yi ay 8 ans, 7 ans, 6 ans, parce que dañuy loolu dafa nekk lu normal. Képp ku jigéen koo xamante ne yaa ngi sol ay sous-vêtements, slip wala dara, donc maanaam pour mu dal ku jigéen ki dafa yomb. Donc nit ki dafay dem ba perturber flore vaginale am. Bokk na ay signes mooy dafay xasanu lu bari, kanamam day xasan rek, day wokk rek, wokk muy neex, muy wokk rek, day wokk bay bëgg a dee. Donc loolu moom bokk na ci signes yi. Perte blanche yi muy am, fekkente ne toll na ci commence di am ay perte blanche, perte blanche yi muy am day mel ni comme soow piir ni muy mel, kaye bote noonu lay mel, mi ngi noonu commencé di am odeur. Am na yeneen infection yooyu tamit, infection yooyu tamit raxas bu bari bi tamit da koy waral, parce que flore vaginale bi, maanaam comme ça li ma waxoon, bactéries yi nga xamante ne ñoom ñooy aar ji kanamu jigéen ki, kooku raxas bu bari bi daf leen di rey wala daf leen di perturber. Su leen reyee, ñoom ñi nga xamante ne dañoo nekk ñoom it si biir kanamu ku jigéen ki, mais dañoo toog stade inattentif, maanaam duñu def dara. Ñee suñu dee, ñoom it dañuy reproduire. Suñu demee ba reproduire, loolooy indi ñoom it seen infection. Boobu tamit beneen façon infection la. Boobu tamit day ànd ak ay perte blanche, mais perte blanche yi du weex. Perte blanche yi day dem soit parfois mu verdâtre jëm gris, ah, boole ko xasaw. Vraiment du ma ne xeeñ, mais day xasaw carrément. Moom nañu woowee odeur de poisson pourri, day comme genre odeur u jën bu nëb, odeur boobu lay joxe. Mi ngi noonu. Donc day xeeñ carrément. Te yooyu yëpp aussi, donc nit ku commencé gis yenn changement ci kanamam war na dem ci gynécologue wala sage-femme wala médecin bi ko gën a jege, mu xool ko, bindal ko lii tax loolu mën a dañ. Certes loolu mën na dañ, mais bu fekkente ne ancienne habitude mi mu ngi koy continuer, taxul tamit loolu dafay ñëwaat. Vraiment ay doomu jàngoro yoo xamante ne yu dëgër bopp lay, soo bàyyiwul li nga doon def rek, ñoom it dañuy ñëwaat. Donc raxas bu ëpp bi moo jara éviter, ah, di fóot ba mu set suñuy sous-vêtement, di weer wala ñu di ko paase. Mi ngi noonu. Di éviter di dugal suñu baaraam yi suñu kanam yi lu bari boog, parce que vagin dafa nekk lu naturellement stérile, maanaam loo xamante ne doomu jàngoro su fa di duggee, nu ñu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, billaahi dafa aay ni mu ñu bindee, moom ci boppam kanam gi ci boppam moo koy génneewaat, da koy setal. Léegi bu fekkente ne yow yaa fay dugal ay mbir, bu yàggee tamit ñoom dañuy multiplier. Doomu jàngoro yooyu suñ demee bu ba dañuy multiplier wu, mën na dem ba indi yenn cancer yeeg yooyu. Mi ngi noonu.
Donc nañuy moytu. Su ma juumul, ñaari façon infection yi moo gën a nekk lu récurrent. Léegi nag, par rapport ak li ñuy faral di dugal ci kanam yi, li ma mës a dégg ci benn médecin muy wax, mu naan le vagin n'est pas une cuisine, maanaam kanamu jigéen du waañ boo xamante ne dangay toog nga ne tey ceebu jën laa bëgg a togg, nga ñëw toog waas sa jën, ñëw toog rosi ñuulug, def lu la neex, togg pare yàq. Lii la jig ci waañ ba jigu la ci kanam vraiment. Donc nañuy moytu kanamu jigéen, jarul def dara, wax dëgg fa ne Yàlla, jarul def absolument rien, dara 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 jarul see def. Léegi nit ku nekk chaque jour ni muy sangoo, maanaam bomb di nga jël sa saabu ak sa nangam bomb, ndox ak saabu bii di wàcc noonu ba di laalaale sa kanam, loolu rek doy na nga raxas mu wàcc, point. Jarul dugal baaraam, jarul dugal dara. Léegi amaat na leneen aussi, nit ki ku jigéen ki tamit su ko neexee chaque semaine mën na jël, am na ay savon antiseptique yoo xamante ne loolu c'est fait pour ça, pour kanam, mais une fois par semaine la. Te nekkul ne savon pur bi, maanaam savon liquide pur bi ngay jël tey raxasee ko sa kanam directement. Da nga koy diluer, maanaam da nga koy booleeg ndox, benn kubéer pour par exemple 10 volume wala 9 volume ndox. Pour vous dire que ne kon raxas boobu nekkul loo xamante ne lu primordial la, lu maanaam di wàññi lu ñuy raxas, ndax le fait que ngay raxas lu bari, trop propre, day indi feebar. Feebar boobu nga faju, nga yokkaat sa trop propre encore, nga feebaraat. Donc nit ki loolu war na koo éviter. Li ñuy jaay ci marché yi tamit wala pour xatal kanam wala dara, yooyu yëpp wax dëgg parfois aussi c'est dans la tête, nit ki su ko jàppee loolu lay gis. Nañuy moytu lu bëree bëri. Am na loo xamante nit kenn warulaa gën a bëgg sa yaram vraiment, ndax parfois di nga gis ay feebar yoo xam danga naan kii feebaru kanam yi moom à 90% lépp lu ñuy dal jigéen ñi, li dal jigéen ñi pour la plupart ñoo koy teg suñu bopp. Donc nañuy moytu, nañ bëgg suñu bopp vraiment, nañ bëgg suñu bopp. Certes du ma ne kenn bu kenn raxasu, waaye chaque jour nga jël ndox ak saabu du sa kanam, déedéet. Gel intime boo gis wala ñu ne la bii baax na nga def, déedéet. Nga dem par exemple marché port la wala marché nangam, bii baax na, bii sa borom kër dina kontaan, bii soo ko dugalee fii, bii soo ko, nañ éviter loolu vraiment, nañuy éviter bu baax a baax. Loolu laa bëggoon indi tey ci émission santé, di ñaan Yàlla suñu audio bi fekk leen ci jàmm. Ok, salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.